Ginnaaw ba nu sant Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, di sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, di ñaan Sëriñ Muntaxa Basiiru mu yàgg fi lool ca wér, di ñaan umma islamique bi yépp sa borom defal nu ci lu kawe seen njortu ban li yéene liggéey lislaam sa borom àggal leen fa. Ñu am kontaan nag tey ak mbégte ci bisab Sëriñ Atix Mbàkke moom maam Cerno Birahim. Sëriñ Atix Mbàkke kum tudde bis bi Asan moom Aysatu Ngom ak Alaaji Bada Juuf, mu ànd ko nag ak doomi ndeyam Babacar Njaay mee toog, ñu gën koo xam ci mbaar, mu feggoo ak soxnaam Maam Jaara ak soxnaam Minatu. Waaye nag liñ ci gën a am tey ci mbégte, sunu goro jógee ba waxal jàmm ànd ak délégation bu mat, muy Ndey Kanté di yaayi Minatu mi soxna Asan mi nga xam ne tey moom la Sëriñ Atix tudde bis bi. Ñu am ci mbégte lool, am ci kontaante bu lool. Mu def nag loo xam ne nii lu rëy la ci nun, ndax danoo jox jëmm joo xam ne nii muy Minatu mële, di xele bu yaru, di xele bu bëgg Asan, di xele bu bëgg bokki Asan, di xele boo xam ne ni itam képp koo xam ne xaritu Asan rek Minatu bëgg na la. Ñu ñëw nag ànd ko ak Bambey TV. Asan def aksi bu rafet bi mu ñëwee jóge Mbuur, wàcc kër papaam, fa la yendu daal di nag dawa guddi gi dama koy waaj ànd ko ak sama doomu ndey muy Babacar Mbaar Njaay mee toog. Ñu war a ànd def délégation dem fekk Sëriñ Atix Mbàkke mu maam Cerno Birahim Mbàkke mu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ci guddim gure gi mu jël tànn ko tudde ko Assane Diouf. Assane ne fan laay waaje, damay bàyyi samay kër doomi ndey, bàyyi sama kër bàyyi, bàyyi sama kër yëpp, ñëw sama kër xarit sama doomu ndey muy Mbaar Babacar Njaay mee toog, ànd ak moom bis bi. Ñu war a ànd dem ca tànt ba, dem siyaare ji Sëriñ Atix Mbàkke, ànd koog sunu goro bi Ndey Kanté ak délégation bi jóge waxal jàmm. Kon yéen ñi seetaan Bambey TV, ñu ngi leen di xamal ne am nañ mbégte mu rëy tey, am nañ kontaan tey. Ki mu tax a jóg nag, ki mu waaje si këram laa leen bëgg a wax kookoy kan, muy Mbaar Babacar Ndiaye mais di doomi Alaaji Ibra Ndiaye ak Ajaratu Ndey Ngom. Mbaar bi nga xam ne Assane daa waaje si këram, doxar Fatim Penda may salat jox Ali Baba ku manaar baddo mi ci pël jéeri mi ci seeseen. Babacar mi nga xam ne nii Assane dafa ñëw waaje si këram di satu Birima Joxu, nga xam ne addiya ak mu yàlla lu mu ci lekk mu rees. Birima Joxu maam dafa am fanweer ak ñett Saalum, jóge fa dégg teeñ ak damel ne ñu ngi toj làmbaay, mu ñëw ne damay dem làmbaay. Bi mu ñëwee ñu dalal ko fu ñuy wax mbuubaan. Bi ñëwee teeñ xool ko ak damel, xam ne kii kat Birima Joxu mii nar naa jaaxal teeñ ak damel, ñu gis ak seen biir far ko fara làmbaay, mu am fa fanweer ak ñett. Jóge fa ñëw cilmaxa ne silmaxa naa ci lépp lu bon, lu ma mujj a jur moo gën lu ma jëkk a jur. Ñu jox ko soxna Màggan Njaay ca Bungooy mu dëkkoo ko. Taawloo fi Sëriñ Yoro ak Sëriñ Ale. Sëriñ Yoro mi nga xam ne ni moom lañ joxoon Sëriñ Ari Amar Fall ca Pire mu jàngi alxuraan, boroom xam-xam bu sell ba, bi mu dellu see koo koy maami Mbaar Njaay miy toog. Moom meññ maam Maaram Dawas bi nga xam ne nii moo jur Sëriñ Mor Awa Njaay mi nga xam ne moo àndoon ak Sëriñ Babacar Cergaan, ànd ak Sëriñ Aline Diouf Lambaay, ànd ak Sëriñ Mor Maane Mbay, fekk Sëriñ Touba Xomaak. Mu toog ba càgg mu ne ko Mouhamed Awa Ndiaye, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko dellul mbëri loo bëgg dina la fa fekk. Koo koy maami Mbaar mi toog. Kon Assane lim def asaarul. Assane bokk ci famille bu baax. Soo demee Siin, buur Siin Kumba Ndoofeen mooy maamam. Kon dërëm ak dërëm ñoo mën a ànd. Ñu ànd ànd bu rafet nag, ànd bu sincère, ànd boo xamee nii du àndub jayante. Kenn ku ne ci luy lekk sa moroom rek.
Bu la séenee dina ŋaang. Mooy diggante Mbaar ak Assane, diggante àjjuma ak samedi, bis doxul seen diggante. Kon Ndeye Kanté, jërëjëf, kontaan nanu bu baax a baax a baax, ndax li nga def lu rëy la ci nun. Sagal nga nu, suturaal nga nu, ndax mënoon nga yëkkat sa doom jox nu, bàyyi noog moom, mais defoo loolu, da nga noo jox sa doom ca fu nu nekk nga dinu sagal, dinu toppatoo, di ànd ak nun ci lépp. Kon ñu ngi ñaan sa borom, yal na Yàlla guddal sa fan ci barke yonent bi, yal na sa borom dolli sa sutura ci barke yonent bi, ci barke Serigne Touba Xaadim Rasul, barke Serigne Atix mi nga xam ne tey jii moo jël guddi gii, guddi Serigne Touba, ñu ciy jàng xasaayati Serigne Touba yi, mu jagle ko Assane Diouf sa goro bi. Yal na guddi googu luñ ci jàng, yal na barke bi wàcc sa kaw. Kon Baar, ñu jox la kàddu gi yow itam nga am loo ci sànni, wala ñu jox sama goro Ndeye Kanté, yaayi Minna Tong mi nga xam ne nii tey jii mooy soxnaas Assane, ñu jox ko kàddu gi rek mu am ay kàddu yooyu xam ne da koy sànni ci bis bi.
Kon ba asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Bés bi bési yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di bés Sëriñ Touba, ku ci wooni rek mu ñëw. Asamaan nag Assane Diouf ñu tuddee ko muy sama goro, di sama taaw, sama taaw boo xam ne jàppale na ma côté bu ne. Moo ko joxee minute muy lu tuuti ba tey amuma leen lu ma ci metti ci moom. Fu mu toll mu may sagal, mu may suturaal. Kon nag sant ko rek lay def. Bés bi xam ne jomb ko, du sens mérite la. Di sant xaritam bi Mbaar, ndax bi ma ko xamee ba léegi Mbaar mi laa ko xamee. Ñu ànd ànd bu sincère, comme ni nga ko waxee rek, ànd bu sincère lañu ànd, doon benn, seen lépp du benn, nekk jàmm ak salaam, dëkk ci jàmm ak salaam ba Assane dem Mbuur ni tey. Buñ dëkkutoon jàmm ak salaam, bu ñëwee kër baayam la yem, waaye comme ni nga wax rek, yendu kër baayam ñëw waajal guddi gi fii, lépp seen ndëkk nekkin bu rafet a ko waral. Kon nag jërëjëf Jaay, yow tam maa ngi lay sant di la gërëm, di sant di sa jabar ji di ko gërëm, ndax moom minute fii lañ ne ci koñ bi, macha Allah, ñu ànd ñoom tamit ànd bu rafet, kenn mus sa wax sa morom lenn lu ñaaw, lu rafet lañ ànd ba minute dem. Kon nag sant leen ak gërëm rek la laa leen di defal, di ñaan, di leen ñaan Yàlla ngeen commencé bés bi bisimilahi rahmaani rahim, yeggale ko ci alhamdulilahi rabil alamin, yeggale ko seen sago, te luñ ci ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu. Li ñaan ci guddi gi Yàlla na ko suñu borom nangu, borom Tuubaa nangu ko ci barke Mohamed. Damaa mënut wax na waaye nag.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Ndeye Kanté, kàddu yi rafet na, macha Allah. Ma di leen fàttali ne Bambey TV, salle bi ñu toog tey jii, ci la Sëriñ Baara moom Sëriñ Fadilu Mbàkke moom Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul daan toog bi muy gën a si Massayer Njaay. Kon loolu tam dafa am solo, ma leeral leen ko. Babacar, kan la ñuy jox kàddu gi? Maam Jaara Awa Burukam la ñuy jox wala Minatu wala Babacar la ñuy jox kàddu gi? Waaw, kon ñu jox kàddu gi doomu ndeyu Assane, di xaritam, di wëllëreem, muy kan? Muy doomi Alaaji Ibrahima Njaay ji nga xam ne ni ko dégg ni ko Ndeye Kanté waxee ne mu ngi sant goroom yu baax yii ànd ak moom jógee waxal jàmm, def délégation bu am solo, macha Allah. Mënoon na ne guddi na, mais du bu Ndeye Kanté jógee du ne guddi na, du ne naaj na. Lu ndey soxla Ousseynou Sène mooy taawam, di sama jarbaat, di sama doom, di borom këru Ndey Jabaay mi toog tey jii. Kon loolu lu am solo la. Ñu ngi ci sant di gërëm bu baax a baax a baax a baax. Comme nag li nga ko waxee rek, ñu jox kàddu gi Babacar Ndiaye mi doomu Ndey Assane, mu def ay témoignage ci bis bi.
Bu ma wax loo rek. Salaamaaleykum mbooloo mi. Man góor jarutoon may wax, yow daanaka lépp wax nga ko sax, li nga waroon wax lépp wax nga ko, mais nag mënuma cee ñàkk wax ndey, ndax bis bi moo ko waral. Bi ma wooyee ne ma dañ ma tuddee jàng yi, daa fekk ma tawat. Ma ne ko Assane du ma mën a ñëw de. Mu ne ma boo ñëwut de damay delloo parrainage bi, ndax mënumaa dem Bambey man kese toog fa te ànduma ak yow. Ma ne ko ñaan Yàlla ma tane, mais maa ngi sant bu baax na, wax dëgg Yàlla maa ngi tane.
Démb laa tey suba laa xëy ñëw, ma ne ko nag mënut a ñàkk. Li góor gi wax dëgg la, parce que Assane bu ko neexoon tey te papaam lay waaj a dem, mais kóllëre ak xool démb moo tax xañ na mun na ma mbaar sa kër la ñuy préparé dem. Ndax yow ñu lay sant ndax goro bu baax nga. Assane de chaque jour buy wax lu baax lay wax ci yow, loolu dafa am solo parce que mu ne bu muy sëy si xale la de, waaye mosuñu am lu ñu metti ci moom. Fu ma toog lu baax la gorom di wax ci moom, mu yaa sungom njëkkeem yëpp lu baax la ñuy wax ci moom. Lu baax loolu mooy dox nag moo tax tey lii am sax tey, ndax bu ñaawoon tey toogaay bi du am tey. Da nga koo sëyloo, man xam naa ci dara, ndax sëy neexut te xale la woon du dëgg, waaye saa bu waxaan nga ne ko toogal nga sëy, loolu dafa am solo de. Danga ko parce que dangaa sëy moo tax nga sëyloo ko, man xam naa ci dara du dëgg. Assane nag kenn mënu koo fay, ndax lii ñu koy tërale jeeg te dañ maa woo ñu ne ma boo gisee ñu tëral jox ko Assane dara mosu fee ñaaw ci koñ bi moo tax bu doon daa tuxu mbuur ñu fàtte ko bon tey doo am bis bi du dëgg. Mais ñu ne ma boo gisee ñu tërale ko koñ bi teraanga la fi doon def ba ni mu fi jógee. Assane ku leen seqal teraanga ci koñ bi, loo yëgul ak lu kenn yëgul, li muy def sax jabaram du ko yëg. Man am na loo xamante tey jii moo ko waxante da nga naan déedéet sax, am na ñoo xam ne dinañ dimbali lu yéeme sax te kenn yëgu ko, mu ne du ko wax xamu ko. Loolu mooy àdduna du dëgg. Moo tax nag man vraiment ñu ngi lay sant di la gërëm. Minatu daal ñu ngi koy sant moom it, ndax Minatu kenn xamalu ko dara, ba ni mu fi jógee lu baax la di def, uuf gorom uuf ñëpp. Maa ngi sant sama soxna tamit, parce que ñoom ñaar ñii ay xarit lañ, xam naa ci dara man. Seen diggante dafa sori, man du mu ne du ma woo de, man ci kii laa koy laaj toujours, ndax xam naa ni déggante, loolu moo ci am solo. Leen sant leen gërëm, wax dëgg Yàlla sama xol sedd na. Góor gi kenn mën laa fay, ndax tey laa la ko wax. Bu la neexoon nga ne ma ah mbaar jàmp na de, waaye bu ma lay woon minuit da ngay jóg, da nga ne ma Assane de bu xewlee, boo ma ko waxoon minuit sax dinaa ñëw. Yooyu kenn mën laa fay, ndax saa bu ma xewlee gis ko sama wet, te seq ñu ñun ñaar seq ñu dara, du joxe du dara de, jàppante rek ak baax moo tax. Maa ngi lay sant di leen gërëm yéen ñëpp, jërëjëf waay. Waxal sa borom. Ah déet, di nga wax sa borom kër nag dara nag. Wax.
Asalaamaaleykum teew yëpp, maa ngi nuyoo di sant di gërëm ku si nekk sa tur ak sa sant. Man nag damaa mënta wax, mais faw ma wax, ndax bés bi tey nee bés du tuut borom lay tolloo. Ndax sama borom kër ñu jël cër bi jël bés toll ni ñu tuddee ko dama si def leen ànd ak kontaan bu rëy, di ko sant nag di ko gërëm si lu bëree bëri, ndax jëkkër la si biir jëkkër yi. Waaw, jëkkër la si biir jëkkër yi, ndax wax dëgg fa Yàlla moo duggee si moom ba léegi musuma am leen lu ma métti si moom wala ma gis ko. Taxaw na ma fu mu war a taxawoo, téye na ma ni soxna, téye ma ni rakk, téye ma ni jarbaata, téye ma ni doomam, te loolu rek am solo. May xaritam muy léppam, te loolu rek moo am solo lay ñëpp jigéen bu ne loolu lay ñaan Yàlla. Kon boog awma fayam daal, Yàlla laa koy bàyyal, Yàlla mu am fay, Yàlla na ma ko Yàlla fayal, moom moo xam daal. Dama wax nag damaa munta wax, moo tax mënumaa wax ci moom lu bari, waaw su ma doon wax ci moom kon duma fi jóge daal. Waaw, lu ma wax lu ndaw la ci ay qualité am ak i jikkoom. Waaw, may sant nag ñu fi nekk yëpp, di sant sama yaay bi di ko gërëm, lépp mooma. Comme Mbaa Njaay lu mu ko waxee, sëy la, sëykat la, te sëy la ma digal, te loolu moo am solo. Boo amee sa yaay boo xam ne ànd si yow si fi caaxaan, ànd si yow leen lu dëgg rek la ànd ak yow, dafa jara sant, ndax loolu jamono ji da toll na foo xam ne loolu yombut, ndax ñun jigéen ñi yenn saa yi dañuy topp suñu bëgg-bëgg wala dara, mais Yàlla bu la mayee nga am yaay boo xam ne conseil la, tab mot na conseil rek, dangay sant Yàlla di ko sante Yàlla mu la ko may. Kon maa ngi koy sant di ko gërëm, di sant Mbaal Njaay mii nag xam ne muy sama xaritu jëkkër, Di ko gërëm bu bëree bëri moom ak soxna, maa leen di gërëm di leen sant daal. Waaw, maa leen di gërëm ak góor gi jeng nii xamoon naa ko bu yàgg. Bu ma fi nekkee xamoon naa ko bu yàgg, bu ma fi nekkee xaw ma si dara si moom si lu bon lu baax rek laa ko xamal. Jaara Njaay mi tamit sama xarit la, wax dëgg fa Yàlla. Lu mu yendoo maa ngi lu mu yendoo xam naa ko, lu mu nekkee xam naa ko. Ñuy déggante à chaque jour, kii bi dara mës sa ñaaw daal. Kon sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, may sant nag sama yaay jëkkër, moom moo xam ne moo ma jural sama jëkkër.
Sant say goro.
Maa ngi koy sant bu bëree bëri, muy sama goro mais Astu Ngom moo ma jural sama jëkkër, moo ma jural koo xam ne daal mënumaa wax daal, su may wax sama xol day sedd, ak samay njëkki ak samay rakk jëkkër ñu tout. Man daal awma seen fay daal. Maa ngi sant lu bëree bëri, lu ma sant rek du doy. Maa ngi sant bu baax sama sang jee muy Assane Diouf bu bëree bëri nag. Waaw, Diouf a ñoo ko bàyyi Samba. Waaw, maa koy sant bu bëree bëri nag, di ko gërëm. Waaw, ñëpp tout koñ beeg ñëpp maa ngi leen sant, ak sama rakk bi soxna Xadi ak Ndiolé Jabaay, ñun ñëpp maa leen di sant daal. Man daal bés bi daal mooy loolu, mënumaa wax nag loolu, kontaan naa daal ak sama doomu ndey bii feelu ma fii.
Ah, wax Pape.
Bisimilahi mina seytaani rajim. Bisimilahi rahmaani rahim. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant samay borom kër Assane, Babacar Ndiaye ak sama xarit Minetu ak sunu yaay ju baax ji toog ak góor gi Jeng. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan nag jàmm ak salaam, di wax ci bés bii sunu bésu borom kër gi, di naan bés du tuut borom lay tollool. Kontaan nanu, lu nu bëgg suba ba ngoon ñoo ngi ci sunu borom kër yi. Ñu ngi leen di ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram. Waaw, lu nu mën ren bu déwénee Yàlla na yokk. Di ñaan jàng yi nag mu doon ay jàngi jàngi ñu ko koy tuddee. Waaw, ndax bés du tuut moom borom lay tollool. Waaw, sant nañ ko, gërëm nañ ko. Assane dafa baax, amuñu fayam. Waaw, amuñu fayam. Ñu ngi koy ñaanal rek fan bu gudd ak wér gu yaram ci liggéey ndeyam ak barkeeg baayam. Di ñaanal sunu borom kër yi ñu yokk ba yëg ko, ndax lépp lu nu am bokk nañ kook ñun. Waaw, di ñaanal sunu yaay, ndax ba ñu fi dëjee ba tey ñu ngi fi toog, te Yàlla nañ fi gën a toog ba bijjaawoon ak ñoom, ndax sëy rek lan nu sant ak muñ ak góorgóorlu, te li ñu digal yépp ñu ngi siy def, ànd ñu ngi si naafeq, ànd ñu ngi si tappale. Waaw, soxla bu nu am ñu taxaw si. Waaw, kenn mënu leen a fay. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm ak salaam ak gudd fan ak wér. Wasalaam.
Jëlal Pape Faye.
Modou, mbaa mën naa wax.
Il faut nga wax, il faut nga wax.
Baax na.
Waa noonu baax na. Kon ki nu bëgg a jox kàddu gi, kooku mooy Pape Faye Ndiaye, ñu gën koo xam ci Bambey, muy doomu ndey Assane mi toog ñu tudde ko bis bi. Kooku Pape Faye Ndiaye ñu gën koo xam ci Alaaji Alsaan Ndiaye mooy waajuram, nga xam ne def na fi, faj na fi buumi gàcce yi ne ci Bambey, teraanga ju ne def na ko ci Bambey. Kon ñu ngi jox kàddu gi Pape Faye Ndiaye mu wax ci bis bi. Bis bi nag jigéen ñi wax nañ ko léegi, bis du tuut borom ba lay tollool. Kun ko tuddee Assane. Assane mooy kan? Doomi Alaaji Bada Diouf ak soxna Aysatu Ngom, moom lañ tudde bis bi. Ah Pape, kàddu gaa ngi noonu, boo amee loo ci wax. Ah, ñu ñëw fii nag ci kër doomu ndeyam xaritam Babacar Ndiaye, war fee waaje ànde fi dem ànd ak moom guddi gi dem fekk Serigne Atex Mbàkke ci baas bi. Kon Pape, kàddu gaa ngi noonu, jërëjëf Ndiaye.
Jërëjëf. Salaamaaleykum mbokki Bambey, ñoo ngi ziar bu baax di baalu àq, ndax bésu Assane moom mënuma Seex lu loo xam ne moom day bëri, ndax Assane moom benn lañ man ak moom, suma xarit la, sama nit la. Buñ jàppante ba tey vraiment lu baax rek la may conseillé, def ma booyam. Waaw, Lu bëree bëri dañuy waxtaan, mënuñoo toog deux ni duñ déggante téléphone. Kon du amee bés bu mel nii moom, luñ mën a jàpp ak luñ mën a def dinañ ko ñëw ànd ak moom. Moo waral sunu taxawaay tey fii si ginnaaw raay, ànd ak moom ba si jàng yi ba pare, après dem ñibbi. Waaw, loolu moom moo nekkoon suñu tànk, ndax Assane moom man ak moom benn lañ. Waaw, chaque jour ñoo ngi déggante, nit ku baax la. Waaw, mu ne ko nit ku baax la. Waaw, moo tax bësam moom sunu bës la. Mu ne ko bësam moom sunu bës la. Waaw, loolu daal laa amoon lu ma si wax. Di ñaanal ñëpp Bambey, ñëpp am jàmm. Waaw, ziar naa ñëpp, jërëjëf.
Ah, jërëjëf Pape, kàddu yi rafet na. Ngay xale bu yaru, di xale bu bëgg Bambey, di doomu ndey El Hadj Dia borom Bambey. Jërëjëf Pape, say kàddu rafet na, macha Allah. Nga jëmale ko ci kan? Sa doomu ndey, sa xarit, muy Assane. Ñu bëgg a jox kàddu gi Assane, mu am ay témoignages yu mu def tuuti. Assane nag Bambey la juddoo, fi la màgge. Alaaji Bada Diouf mooy waajuram wu góor, soxna Aysatu Ngom mooy waajuram wu jigéen. Mu ñëw ànd ak ay goroom, jóge waxal jàmm, def déplacement ak dérangement, ñëw ànd ak moom guddi gi ak i xaritam, ay doomu ndeyam. Bi mu jógee Mbuur ñëw kër papaam, fa la yendu ak i xaritam ak i bokkam. Bin toogee nag ba guddi gi, mu ne damay waaj pour dem ca tànt ba pour fekk sëriñ Atix mi nga xam ne ni moo ko tudde bis bi, ndax sëriñ Atix am na fu mu ko teg, ndax du ko jóg ñu tudde la bis. Kon Assane jóg ñëw ne damay waaje ci kër Babacar Ndiaye, ñu gën koo xam ci Mbaar Ndiaye, doomu ndeyam, xaritam, war a ànd ak moom guddi gi dem fekk sëriñ Atix ca tànt ba. Ah, loolu lu rëy la. Kon Assane, kàddu gaa gi noonu, balaa ñoo dem ci baas bi, ah, nga am looy kàddu yoo sànni rek, ndax Bambey TV ñëpp a ngi lay seetaan. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant, di nuyu waa Bambey gi yëpp, di leen sant, di leen gërëm ñoom ñëpp. Bambey gi di sama chef, di sama cosaan, xam ne fii laa juddoo, fii laa màggee, fii laa yaroo. Lépp lu ma am fii laa ko amee, lépp loo xamante ni moom laa xam fii laa ko xamee. Donc di leen sant, di sant population Bambey bi yëpp, di sant tamit waa Ginnaaw Raay, waa DV bi nga xam ne mooy sama koñ, di sama quartier, nga xam ne fii laa juddoo, fii laa màggee, DV. Di sant sumay ñaari waajur, di ñaanal sama papa bi nekk barsàq, Yàlla xare ko àjjana te yéexe ñu, di ñaanal suma yaay gudd fan ak wér gu yaram. Di sant ñëpp, di sant sama goro bi nga xamante ni moom mooy Ndeye Kanté, ànd ak délégation bu rëy jóge ba waxal jàmm. Di sant Mbaar Ndiaye mi nga xamante ni tamit moom laa fekk fii, mu dalal ma, tag tagal ma, teg ma ci yoon. Di sant suma soxna Minatu Fall mi nga xamante ni moom laa àndal jóge ba Mbuur, ñu ànd ñëw. Di sant Pape Faye Ndiaye mi nga xamante ni nag moom sama xarit la, sama doomu ndey la, sama lépp la. Comme ni mu ko waxee, duñ toog ñaari fan yoo xamante ni diggante wuñu wala ñu gisante. Bon, seq nañ lu ne daal, teraanga ju ne seq nañ ko man ak moom. Am na yu bëri yoo xam ne nii bon mënuñu ko wax ci rajo wala ci télé quoi. Seq nañ lu ne daal, lu ne daal jeexal nay wax man ak moom vraiment. Donc di sant soxna Mbaar Ndiaye, di jaare Ndiaye, di sama xarit nga xamante ni moom tamit bi mu jógee Yëmbal, jógee Dakar, ñëw sëy si fii ba léegi, bon, su ma tul 25 ans jege na ko, kenn mësu kaa dégg ak mbaar, kenn mësu kaa dégg ak dara. Franchement man muy jigéen boo xam ne jigéen bu ma neex la, parce que dafa mën a muñ, mën a sëy. Donc di nuyu góor gi Dieng mi nga xamante ni suma mag la, suma xarit la, suma lépp la, di ko sant, di ko gërëm, nga xamante ni lépp bés bu ma am taxawu na ma. Dafa jóge dëkkam ñëw ba fii di ma taxaw, te bu ko neexoon du ko ci fekkante. Te bon, yaakaaru ci man daram lu dul def ma rakkam rek, bëggal ma boppam. Donc di ko sant, di ko gërëm. Di sant suma rakki soxna bi nga xamante ni mooy soxna Xadi, ànd ak Njole Jabaay bi nga xamante ni suma rakk, sama rakk la, sama lépp la, di nit ku baax moom tamit, jóge ba waxal jàmm. Ñoom ñëpp tamit maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Di sant waa Bambey gi yëpp, di sant kii Ndey àndal, wax ma Njole Jabaay, keneen ki Fatou, Di ko sant moom tamit nga xamante ni ànd na ci délégation bi. Di sant Sëñ Ateex Mbàkke mi nga xamante ni moom moo tuddee bés bi. Di ko sant, di ko sant waa Bambey gépp. Sëñ Ateex nag moom suma xarit la, suma nit la, sama xarit la, sama létt la. Day ñëw ba sama kër Sali, dafay ñëw plus particulièrement jeudi passé rek ñëw na fa. Ñuy déggante, di demalante, dikkalante. Sëñ Ateex di suma xarit, di sama lépp. Maa ngi koy sant di ko gërëm. Di sant waa Bambey gépp daal, awma seen fay, awma seen fay daal. Parce que tamit bon, cër dafa neex. Bés bi ñu ma tëddee man xaaruma ko woon, damaa toog sama ko balcon di defar samay xar, ñu woo ma téléphone ne ma daal ñu ngi toog fii di def réunion, mais suñu xel dafa jàpp ñëpp tuddee la ko, parce que bi nga nekkee Bambey lu baax nga doon def, di def, di jàppale ñëpp. Donc boo fi jógee dem toxu Mbuur, donc war nañ laa mën a honorer, tuddee la benn bés bu màgg bi di bésab Seydina Muhammad. Donc muy lu rëy ci man, ndaxte li tax muy rëy ci man que ni bon, gaa def naa fi lu baax nag, mais bu fekkoon ne da nga fay def safaan wi doon la fàttaliku ba lay tudde bés, parce que nit jógee na fi toxu ñu fàtte la, nit voyagé na fi sax nekk extérieur ñu fàtte la, doon la tuddee bés. Donc man néew ma fu dul Mbuur gi ci Petite Côte bi ñu tuddee ma bés bu toll nii. Dama leen sant di leen gërëm waa Bambey gépp, aw ma seen fay, di leen gërëm. Di gërëm borom rajo bi, di borom télé bi tamit, di Mamadou Ndiaye nga xamante ni moom vraiment nitu ñëpp la. Moom dafa social daal, nitu ñëpp la daal, franchement parler, pour te dire. Yàlla may ko fan bu gudd ak wér-gu-yaram ba mu am télé boppam ak rajo boppam ak lépp lu mu mbébét mu am ko. Parce que moom tamit suma rakk ju baax la, nit ku baax la. Bon, Bambey gépp a koy sant parce que dafa neex loo lu nit xewle rek mu ñëw taxaw ci. Bon, loolu tamit dama ko ciy sant. Gaa liggéeyam lay def nag, waaye dama ko ciy sant parce que bu ko neexoon ñu woo ko mu ne du mën a ñëw, wala mu yëg bés bi ne du mën a ñëw, mais ñëpp la yemale. Moom xàmmewut mag ak ndaw ak xale ak ñëpp, ñëpp la yem, ñëpp la yemale. Sama xarit bi di Babacar Ndiaye rek a woo ay 19 heures, mu ne amul benn problème, lu ma jàppoon naa ko bàyyi, dinaa ñëw. Te soññuñu ko ci dara. Bon, muy nit koo xamante ne xale bu bëgg liggéeyam, xam li muy def, xam li muy wax. Dama koy sant. Bon, sant gi ma koy sant nag amul àpp. Ma bëgg sant gi ma koy sant tamit, képp ku ko dégg xam ne Bambey gépp a koy sant, muy ay patron mag ñi nga xamante ni ñoo koy liggéeyloo, ñi nga xam ne ñoo ko féete kaw ak ñëpp. Ma lay xamal ne leen moom nit ku baax la, koo xamante ni ku disponible la, te métier bi muy def tamit ku disponible, disponibilité da cee baax, ndax da ngaa bëgg te yem. Bon, xam nga des fois nga yor télé wala rajo di am ñooy xam nga nu koy waxee sax, waaw, di am ñooy xamante ni buñ la wooyee nga dem, buñ la woo am fooy far daal. Mais moom melut noonu, foo ko woo mu dem. Waaw, yow saaga ko sax wala nga wax xoloo ko war ta wax sax, boo xewlee mu ñëw. Loolu nag bon, nit ku baax moo koy def, waaye tamit dafa am ab yar, am ak taalube, loolu moo ko may loolu lépp. Ma ko ci sant di ko ci gërëm. Waaw, di wasalaam, di sant waa Bambey gépp.
Ñu nga demee loolu ñu ñëpp maa ko rek yow wala la ñu préparé ko. Ah, il est 0 heure, minute 13. Ñu dem ñu dem seen jox ñeneen rek, ñu ñëw, loolu baax. Day teel toog am bu baax. Boo ko def boo ñëwee ñu gars yi ñëwee sa ginnaaw lay du dëgg. Pare laa war a def.
Ba xam ne xam ndax ñuy génn ñoom de dama ko daan sëñ bi génn ko du sotti. Maanaam sëñ bi, il faut sëñ bi génn moom. A fay jaay borom sëñ ci loolu rek. Eh sa waay. Waaye sant rek, sant rek saa.
Waaw, bu photo da ngay rek
Laa jox Njaay. Njaay ci leen.
Envoyé ko Xaadim rek.
Defal ñeent ko. Yaa ñëwal. Jël ko.
Jëlal ma nii baax.
Waaw. Waaw. Allo. Waaw. Waaw. Mën nañoo ñëw wala? Ah, il faut nga xaar sëñ bi génn. Il faut sëñ bi génn ñu door a ñëw.
Di gor ñëpp tey ko war bind ay way ñor di si lim ay jëfam su ma nekkee jullit mën a jëf ay bayti di si sàkki bayti lu dul ay mayam kiya tee diine fay kiya dëkkal yay bu du koon moom ba tey dunu jaamu këgëm ba tubaab yi dikk dugg kër yi di wër nara dikkal ba dal ku ne daw leen këram la galoon bakkanam gën a yeesal ngëmam joxe lépp di muñ ni li ngeen nar du am. Sama mbër du ku ragal dina nañu koy fetal ak dina du ragal bëgg a jël bakkanam te taxul fit wa dem taxuloot boo wetam si biir di manam dëgëral pas-pasam dafa tàbbal ci ndox bato nasaraan sa ñu ne tey lay mëbëx bile bis mooy bisam lambaraani Gabon ñoom tukki bee tax ñu ñoŋ ba mu del see la tong ñane woon ci wetam Modu Bamba di mbër jàpp nasaraan si kër te neewul ko bal lile rek doy na nam. Modu Bamba di mbër jàpp nasaraan si kër te neewul ko bal lile rek doy na nam. Li mu wëy yoon nam gisaguñ cim kemam te ëjël dootu am.
Baay, ñëwal nii.
Ku ko dak ci waxam ku ko booleeg mbërëm bu nu peesee nga xam neka daani bañam du ko toogoon këram ku ko diingat torox fii ku fi lal der ci ndox bu ja tàbbee surux ñu dëjël ko dëjëm.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi santaat sëriñ bi bu baax, di nuyu ak ziyaara kilifa bu tedd gi nga xam ne yegg si na ci jotaay bi ak mboolem mbokkam yu baax yi mu àndal, di sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Maam Cerno moom sëriñ Cheikh Awa Balla moom borom Daaru Muxti. Ñu ngi koy ziyaar bu baax, di ko ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala dolli ko kàttan ak mboolem ay mbokkam, yàgg koo bàyyi ci kanam mbooloo mi. Nga xam ne daayira bii sosu fii ñoo fas yéene ànd ak moom di taxawal bis bu mel nii. Kon Mbàkke, ñu ngi lay ziyaare bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di ziyaare mboolem délégation bi nga xam ne ñoom la àndal.
Di ci beral ab ziyaar sunu sëriñ, suñu xarit, sëñ Alxaaji Seex Mbàkke moom sëñ Cheikh Gàdd Mbàkke mi nga xam ne moom moo war a def waxtaan wi nga xamante ni moom lañu war a def ci guddi gi, moom mooy ki ko war a taxawe. Di ziyaare bu baax suñu wayjur sëñ Baye Cheikh Diagne, di ziyaare kazalika noonu suñu wayjur yu baax yi nga xamante ni ñoo ànd ak sëriñ bi, di ziyaare jëwriñ sëñ Magay Sarr ak sëriñ Saliou Gueye mi nga xam ne teew nañ ci jotaay bi ak mboolem ñu ñu àndal. Kon mu mel ni parrain baa ngi noonu nag, kooku di dugg si mooy ki nga xam ne moom la ñu darajaale bis bi, di sëñ Assane Diouf, di kenn ci taalibe yi waaye di kenn ci bokk yi, di kenn ci dëkkandoo yi nga xam ne bis bi moom lañ ko darajaale. Ñuy ñaan Yàlla suñ borom subhanahu wa taala mu dolli ko sutura ak tawféex ak mboolem ñi ko àndal. Nga xam ne délégation bi ñu ngi ciy gis sëñ Mbaar Ndiaye, moom it di wëllëreem, ak sëriñ Pape Faye di wëllëreem, ak mboolem soxna yu baax yi nga xamante ni ànd naa ñoom ñëpp. Ku ci nekk ñu ngi lay fekk fa nga toog di la ziyaare bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Kon xam naa sëñ Baye Mor fekkee ni kon xam naa dañuy wéyal rek di jox sëñ Pape Diagne moom it mu sànni ci ay kàddu, ziyaarante mbokk yi, dalal gan ñi, ndax xam nañ ne loolu moom moo ñu koy gën a jekku. Jërëjëf sëñ Pape.
Jërëjëf, ñu ngi ziar bu baax, di sant ñëpp, di ziar yi mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoo fi teew tey jii, waaye di ziar it sëñ Atem Mbacké moom Maam Cerno moom sëñ Cheikh Awa Balla Mbacké, di ko ndamoo bu baax, di ko tiitaroo, ndax ñun lii nga xam ne dañoo dëkk ci koñ bi, sëñ Atex ñëw andil ñu lii, sampal ñu daayira fii ci koñ bi. Mbacké balay sa dañ lay tiitaroo rek, Yàlla nga fi yàgg lool te wér. Di nuyu nag it jigéen ñi nga xamante nii dañoo am pasteef lool, macha allah, doon jàmbaar lool, macha allah, ci yoonu Sëriñ Tuubaa wi, te bëgguñu kenn ku leen ci man. Andi jàngkat bu mag ñu gën koo xam ci sëñ Xaadim Gueye, kenn du ko werante ci biir Sénégal gi ñu ne. Di leen ci wax waxal jaajëf rek, ndax jaajëf rek lañ leen war a waxal. Gàcce ngalamaaye mooy Xaadim Kebe, wax na dëgg, damaa jóg, maa ngi jégg lu baax, mooy sëñ Xaadim Kebe, di koo xamante ku ñu ràññee la ci Sénégal, waaye di koo xamante ni nii tey moom lañ jagale guddi gi, di Assane Dioufam Baye Bada Diouf, di suñu rak, di suñu xarit, juddoo fi, màggee fi, yaroo fi, amee fi teraangam. Kon suñ ko jagalee guddi gi dinañ ko tudd mu ànd ak géwélam di góor gi jeng, waaye nag it ànd ak Mbaar Njaay di doomi Baye Ibra Njaay, nekk xale boo xamante comme li ma wax rek, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, di xale bu ñu yar. Kon Mbaar, ñi ngi lay nuyu, di nuyu sa doomu ndey di Assane moomu, di nuyu ñi nga àndal ci délégation bi bu baax a baax, ñu ngi leen di ziare bu baax, di leen ñaanal jàmm. Di wax ne it tey jii dafa nekk guddi gu mag, guddi goo xamante ni guddi Sëriñ Tuubaa la, guddi goo xamante ni guddi gu ñu war a waxtaane la, guddi goo xamante ni tey kenn du nelaw, fii la ñuy fanaan jàkkaarloo Xaadim Kebe rek ba ba set, waaye di jàkkaarloo nag sët ak Sëriñ Tuubaa bii nga xamante ni suñu muur la, ndax ñun waa koñam ginnaaw raay bii dañuy nuyoo ko, dañuy tiitaroo ko baax kii. Kon Mbàkke, yàlla la fi Yàlla yàggal.
Di nuyu suñu baay boobu ci sa wet, nekk communicateur traditionnel bu mag, yàgg ci këri kilifa yi. Ñu ngi lay ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ndax xaj na tur wi dañ ko dul xam, dañ dul xam tur bi, waaye nag xàmme nañ ko bu baax, muy kilifa. Di nuyu kilifa yi Mbàkke Mbàkke yi nga xamante ñoo fi toog nekk sëti Sëriñ Tuubaa, ñi ngi leen di gérer bu baax, di leen ñaanal jàmm, waaye di leen ñaanal it fan wu gudd ak wér, ndax bu ngeen fi yàggee rek Mbàkke balay sax duñu tiit dara, duñu ragal dara, ndax yéen nekk ci suñ kanam. Kon Yàlla na fi Yàlla yàggal. Bala man ngaa ñëw rek ñu xool dañuy doxe wala ana sëñ Mor, bu ngeen pare rek ngeen ñëw ñu xool nu ñu doxale mbir mi incha allah, fas yéene waxtaan ak yéen rek. Kon Baye Ibra, ñu ngi lay siyaare bu baax, yow laa doon siyaare noonu. Kon ñu ngi lay dalal bu baax a baax, macha allah. Bu fekkee nag da nga am ay kàddu yu ci war a wax nga ñëw, ñu jox la micro bi rek nga waxtaan ci tuuti incha allah. Di ñaan rek Yàlla yokk fan wi. Tey xamante ne say doom rek nekk ci sa ginnaaw di jéem te mënuñu, waaye lépp lu ñu mënit na ngeen xam ne rek Yàlla la, waaye lépp lu ñuy juum it na ngeen xam ne ñun ñooy jéem rek, waaye xaj na dañoo tële. Kon Baye Ibra, kaddu gaa ngi noonu, ñu bàyyi la nga waxtaan ak mbokki taalibe yi.
Asalaamaaleykum mbokk yi. Wax dëgg Yàlla, baas bi ku ko defee Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul te ay bokk képp def ko ngir Yàlla ak yonent bi ak bëgg Sëriñ Tuubaa, waaye nag cërale ko Sëriñ Atex mii nga xam ne dafa dëkk ak yéen ci ndigalu kilifaam, sëriñam, way juram, Sëriñ Maam Cerno. Te keroog ba nga xamee ne bii andi na ko fi, lim yaakaar ci moom ak lim yéene ci quartier bi, lam njëkk a def mooy tudde quartier bi Tawféex. Xam na ne ku fi dëkk di nga bari tawféex. Sëñ Ateex mi nga ànd ak sëñ Seex moom sëñ Seex Tedd alaj Seex, di xaritam di mbokkam, di ko bari xam-xam tubaarikàlla, ku bëgg Sëriñ Tuuba, ku am ngërëmal kilifaam sëñ Seex Tedd. Sëñ Ateex wax na ne amul seenu pay, waaye xam na ne Sëriñ Tuuba am na seenu pay, dina leen fay. Baas bu toll nii ku ko defal Sëriñ Tuuba ak fi jamono toll, xate ni mu xate, Yàlla ñu soog a taw ñu bëgg démb, ngeen mobilisé yéen ñëpp ne nan def guddi gën daan def, te lépp lu cërale ko Sëriñ Ateex mi nga xam ne moo nu fi nekkal te ñu dëkk ak moom, te dëkkandoo am na solo. Kilifa gu toll ni moom dëkk seeg yow, fan ko daan defee nañ ko fa jëlee di ko yóbbu fa moom, di ko fa defee. Ñi ngeen woon ñëpp ku ñëw kër sëñ Ateex la jëm ci. Sëñ Ateex ne loolu rëy na fi moom lool, rëy na fi way juróom lool, rëy na fi sëriñam lool, sëriñ Maam Cerno. Tey jii li mu njëkk a def bi mu xëyee, mboolem kuy sëriñ Tuubaa mu nekk ci dëkk bii dem na ci yow, xamal na ne ginnaaw tisbaar suma sañoon ñëpp daje ci kër gi, ndax li ñu ma defal dajale fi waa kër Sëriñ Tuubaa, berndeel leen, ñu ñaanal quartier bi, ñaanal mbokk yi, ñaanal taalibe yi, dong laa leen mën a fay. Sëriñ Maxtaar moom Seex Sëriñ Murtala, góor Yàlla, fi la yendu. Sëriñ Ahmadou di way juram moom sëriñ Seex Sidi Muxtaar Seex Awa Balla di rakk maam Cerno, fi la yendu. Sëriñ Basiiru moom sëriñ Seex Tedd ak rakkam yépp Fi lañu yendu. Doomi sëñ Mbàkke Anta, xalifa ma sëñ Tàkko Gaawaan, fi la yendu. Ak nag jawriñ yi nga xam ne ay gox lañu dëkk, jóge ñii jóge Ngoy, ñii jóge feneen, te ñëpp islam rek ñor leen, sëñ Tuubaa rek ñor leen, ñoo ñëpp ci këram lañu yendu tey. Mu ber leen tubaarikàlla, nu ñuy berndee leen sa kilifa, nu ñuy berndee sa mbokk, dara manqué wul. Boobaa léegi it nit ñaa ngi dem ak a dikk di wax lu baax. Délégation yu bari dëkk na fi ci dëkk bi ak ci département bi. Ku ñëw wax lu baax jëme ci sëñ Ateex, loo ko wax ak loo lu mën doon mu teg ko ci loxol soxna Awa Fall. Du noonu. Awa Fall borom Alaaji Ibra Njaay. Adama Fall. Loolu lépp fekk na nu ko, def nañ suñu kàddu yoo xam ne ci moom la jógee. Waaye nee na lu mu fi wax jëm koy jëme ko ci yéen, ci ndigal kilifaam sëriñam maam Thierno rek la ko jële. Sëñ maam Thierno nee na lii ngeen defal sëñ Ateex ak nii ngeen def sëñ Ateex, ne defal ngeen ma ko man sëñ maam Thierno way juróom, defal ngeen ko sëñ Muntaxa mii sëñ Tuubaa ci kaw suuf. Te sëñ Muntaxa kat toog na ma ak moom ca tiib ak sëñ maam Thierno, mu wax ne sëñ maam Thierno ba ngay xool sëñ Tuubaa ci man du waxtu wi, ba nga koy gis sëñ Tuubaa ci man du waxtu wi. Boobu sëñ Moussa Bassirou ngi fi, suñu kilifa yaa ngi fi, nga xool ci man sëñ Tuubaa daal koy wax nag ko ko xoole ne ko damaa jógee ca daara ji, kaaje yi ko daay dem kër baay diw fanaan bët set, mu tekkal ma fas wu jigéen bu tuuti boole ma ak doomam, ne ma saa boo yeggee joxal fas wi xale bi mu indi ko. Ma daje ak yow nga yor lu ma juróom-ñetti fas naaru góor wi nga war pour li génn ci gémmiñam gii di puurit doy na kiimaan. Noo bokkum at, waaye booba sëñ Moussa Bassirou mooy sa natt ko, ndax mooy taw sëñ Bassirou ngay taw Cheikh Awa Balla. Tubaarikàlla lépp dikkal nu dajee fas yépp taxaw nga wàcc dikk jox ma loxo, jàpp sama loxo ne ma wàccal, ma bañ a werante yow wàcc, nga jàpp sama loxo ba ca fas ba nga waroon ne ma waral bii ma war, nga ne xale ba dëppal ak fas wi wa toppoon ci yow nga war ci, ne ma xanaa doo teggi sëñ bi muy bàyyi Cheikh Awa Balla. Naa di ñëw ba ci kër sëñ bi nga ne ko kat sëñ Muntaxa dooy bàyyi Basiru dafa ñëw siyaar si la tey ci sama xel mu sell ko. Sëñ bi daal may dalal ne ko demal toppatoo béréb sàngam, te booba ne bëgg na maa dem lool, waaye ñu ne tubaab tàggoo sëñ ba yendoo ma fanaanoon ba set ma wooloo woo ma ñaanal ma. Loolee nga ma defaloon fàttewuma ko te duma ko fàtte mukk, ndax tabe yëpp yombut, waaye tabe ji daraja moo gën a jafe, te boobee loolu nga def ak man. Sëñ Bassirou toog nañ ñetti guddi yoo xam ne bu ne dem na 2 heures, mu ne ma bokk yëpp laa la bëggloo, bokk yëpp laa la jàppaloo, waaye pësteef ak roy maam Thierno rek laa la ci sant, ndax way juróom sëñ Cheikh Awa Balla toog na ñetti waxtaan yoo xam ne yii bu ci ne guddi na te ñor na nu lool nun ñaar, mu xamal ma ne royal ma sëñ maam Thierno ak taalibe ak pësteef. Man bokk yëpp laa bëgg, bokk yëpp laa jàpp, ndax moom la sëñ Bassirou defal, waaye pësteef ak taalibe yow rek laa koy te yow laa koy roy. Ba mu ko waxee ma ne ko yow de Mbàkke te yow la raay bi téye di doomi sëñ Bassirou moom sëñ Touba, wax lii sa mbokk, yaa ñàkk ki ñaan, yaa bëgg sa mbokk, di ko baamu di wax rek daag mu ne bis sëñ maam Thierno sëñ Mat Jeng kat goneem kat goneem yii kat na sëñ Mat Jeng mel dong lañ mel. Kon maam Thierno moom su juree sëñ Ateex andi ko dëkkal koog yéen, bàyyi ko fi te doomay bàyyi, ngeen jox ko ci bii ngeen jox sëñ Ateex, ngeen jox ko ko Joxu leen ko sëñ Ateex, sëñ Maam Cerno ngeen ko jox, sëñ Muntaxa ngeen ko jox. Waaye bari na déwén da ngeen xam ne sëtub sëñ Tuubaa, sëtub Cerno, lu ko waaye defal sëñ Tuubaa ak Cerno fay, rawatina nag doom ju baayam gërëm mooy juróom soxna Njéeme, ku ne xam ne mooy Baay Faalu kër muy sëñ Maam Cerno, moom njaboot fu ñu wes am moo koy taxaw. Kon sëñ Ateex li ngeen koy defal tey na lool ba mooy juróom sëriñam, waaye yéene lool ci taalibe yi nun ñii. Yàlla yàgg lool ci barkeb sëriñ Maam Cerno. Mu fekkoog sëriñ Seex mii nga xam ne tubaarikàlla ay magam seen sëriñ seen baay sëñ Seex ñëpp am nañ ci moom yaakaar. Mu bari xam-xam lool, bëgg baayam lool, am ngërëmal baayam ak i magam, bëgg sëñ Ateex lool, di moom muy moom. Ngeen fa guddi gi ne ko yaa koy waxtaan boo bàyyi sëñ Xaadim Kebe yeggale loolu. Rëy na fi sëñ Ateex, rëy na fi sëñ Seex, rëy na fi taalibe yi, waaye du ngeen ko rëcc. Ngeen xam ne moom mii kere ba sëñ Ateex amee bés fa Fatick, sëñ Maam Cerno toog, kàngam yépp toog, kere rongo ñu bari génn na. Bëkk démb bi sëñ ma foos amee bés bu mag fa njaaree, sëñ Maam Cerno dikk, kilifa yu bari dikk noonu ak feneen ak feneen. Bés bi muy def fii ci kër baayam lu ma ñetti yoon, ñetti at, at mu ne mu woo fi mbooloo, teral leen, berndeel leen, kenn ku nekk nag lii mosuma koo gis. Kooku mooy alay seex, yàlla ko yàlla lafal dem. Waaye nag ngeen fa baat nag bés bi ak bokk gi tuddee ko Alaji Asan Diouf, moom sëriñ Bada Diouf, moom Daaru Xuddoos. Kër baay mi ngi nii, fi la juddoo, fi la màgge. Baay bi ku baax, ku amab cër, yàlla muy dogal dogal. Kër gii di kër baayam, sëñ Mbàkke Moomet wàcc na fi, ñu teeru ko fi mu wàcc fi, ñu ganale ko fi ba ngoon, mu soog a dikk ngàcc kër sëñ Mbàkke gi. Kon Bada moomu sooyu ndax Asan mii di doomam soo am na ngeen fekkoon melut ni mu mel, dañuy wax rek lañ ko tuddee sëñ diw wala lañ ko tuddee kilifa sàngam. Waaye bu ngeen ko juddulee mu dëkk ci dëkk bi, juddoo ci koñ bi, màgge fi, tubaarikàlla am ngërëmal way juram, doon li mu doon, ngeen fa bés bi jox ko, am na lu tax. La tax nag mat nag am naa délégation bu mat sëkk, muy Mbaar Jaar doomu Ala Jibe Njaay ak ay soxnaam ak ay magam ak ay dëkkandoom, jógee fa Mbuur fekk fi waa Bambey, ndax li ngeen ko defal rëy lool, ndax cër ñi la ñàkk seen bakkan cër rek leen ko daan tax, wala bëgg cër bàyyi ñu la bëgg laa xëyal cër. Kon foofa am cër jox ko mënu laa fay. Waaye Alaaji Asan sa baay ba ne tey jii leeram dolliku na, xéwalam dolliku na, ndax ku ne bëgg na doom ju baax nga bàyyi ko fi, ñëpp naa buñ ko tuddee nekk baax. Kon Alaaji Bada Juuf, yàlla na yàlla dolli leeram. Alaaji Asan say bokk day lii nga xam ne defal nañ la ko, kenn amul lu ko yow a ñuy dëgg nga mat yow a ñu dëgg, mooy nii baas bii ak bés bii ak quartier bii ñëpp ne Asan na ngeen maa fekk nga yebal yeble fi, wala nga yebal fi ñaari nit, wala nga yónnee sa participation, waaye da nga ànd ak sa soxna, ànd ak say xarit, ànd ak say bokk, fekk fi say bokk, toog toog nii jàkkaarloog na. Loolu nag bëgg yëg moo koy fay. Liñ la defal xam nga ko, jàpp nga ko, yàlla sa njig la. Ah, sëñ Mor Ndiaye, ñu ngi lay sant. Yaa ngi mboolem koo bokkal na daayira bi ak quartier bi, da ngay di jàmbaar, doo sol daal, doo sol mbubb, doo sol dara lu may sa liggéey, sa yére liggéey kay. Lii nga sol day ba koy sol du liñ ci bis. Yaa ngi ca wàññi, yaa ngi ca baas ba, yaa ngi fa sëñ ba, di bàggante rek, di soññee ba lépp réussir. Sëñ Tuubaa gis na, waaye sëñ Ateex gis na ko de, waaye nañ ko fekkee déwén di nga xam ne ku sëñ Tuubaa ku ko lewoon fay. Te loolu ma wax ci yow, bu ma la tuddee tudd naa ko quartier bi yëpp. Alaaji Ibra Njaay 53 52 la jébal sëñ Mënu Muxtaar. Wax naa ko ci góor, nee naa ko suñ bàjjen Raatu Njaay gàcce ngalaama. Sa yoo Njaay binte ba nga xam ne moo doon borom bëri jur ko, mu bokk soxna Seynabu Njaay day sëñ Baabay ndey ak baay.
Soxna Seex soxna Laatu jur Ibra, jur Mamour Njuga ak Masayer. Tubaarikàlla, lu sa morom di am ci dëkk bi yaa ko jëkkam te ba tey yaa ngi koy am. Waaye nag Yàlla fay na njaboot goo xam ne tubaarikàlla kenn ku ne ñi fi réew ma ngi ci bitim réew, kon na yow lay déglu. Nga jeex tàkk ci kër Seex Awa Balla, fii teg sëñ Mënu Muxtaar, maam Thierno di sa mag di sa sëriñ, ngay togg ndékkee màggal ak sëñ Maxtaar gii ci Bambey, ànd ak sa njaboot ne daan sëriñ jàpp ko jàpp ak njabootam. Loolu sëñ Atex mii nga xam ne dëkk naa ak yow, nga dëkk ak moom, gis na ko. Bu ma limee damay génn, waaye ku fi ñëw xam na ne quartier bii ñoo bëgg sëñ Touba, ñoo bëgg sëñ Atex, ñoo jëlal si Assane Diouf. Yàlla nañ ko fekkee déwén te kenn bañ a manqué ci barkeb sëñ Maam Thierno, barkeb sëñ Atex. Loolu laa noon naa ko wax balaa sëñ Cheikh a tàmbali wala keneen di tàmbali, ndax man sama baay dafa jeex tàkk sëñ Cheikh Awa Balla, moo koy mu màgga mu def ràbbam nu jeex tàkk ci maam Thierno comme njabootam, moo nu yóbbu Màkka maag taala mbay sama rek sëñ ma foos yóbbu. Kon nun sooyunu nun kat féet yooyu ñu mat féete te buñ ko waxee ñëpp gëm ko. Kon suñu sëñ yii Yàlla ñu fi yàgg, Yàlla seen man dolli ko ci barke maam Thierno, barke Cheikh Awa Balla, barke borom Daaru Muxti, barke Xaadimu Rasuul. Alay Cheikh, yow nag duma leen dara, waxoon naa waaye duma man damaa bañ a waxaat. Noonu daal lañ lay ñaanal Yàlla Yàlla fal la cat, yàggal ak say bopp ci barke Sëñ Touba, barke Sëñ Ibrahima Mbàkke ba Kajoor, barke Sëñ Cheikh Kan. Kon nag kàddu gi sëñ Mor foofu laa koy tënkagul ba may waan digaan, waaye nii la kër Cheikh Awa Balla baas bu toll nii ñu baas ko fa ngir Cheikh Awa Balla wala njabootam maam Thierno ki doomam, ñu ne ma yaay jëkk a wax noonu rek la. Waaye bu déwénee ba dajewaat di ngeen xam ne sëñ Atex mii ñi mu wut bor dafa am pay, ndax baayam gërëm na ko, te baayam gërëm na ko, te baayam booba Cheikh Awa Balla Cheikh Ibrahima gërëm na ko, Cheikh Ibrahima rek Xaadimu Rasuul sëñ Tuubaa defal na ko la mu bëgg. Kon ku fi teew Yàlla Yàlla faj saajo ci barke sëñ Tuubaa, barke borom Daaru Muxti, barke Cheikh Awa Balla, barke maam Thierno. Kon sëñ Mor, micro baa ngi bismillah bismillah.
Waa kay, jërëjëf suñ bàyyi jëng, sant nañ baax, kàddu yi rafet na. Yàlla na suñ borom dëgëral, yàggal la lool ci kanam kilifa yi, ngeen yàgg ànd xew-xew yu mel nii. Kon xam naa dañuy jox suñ bàyyi Cheikh Awa Balla rek mu taxliqaat ci li suñ bàyyi jëng doon wax. Su noppee nag ñu jox kàddu gi suñu wayjur Sëriñ Góor gi Jeng mu wax ci kàddu Sëñ Asan mi nga xam ne moom lañ tuddee bis bi, ngir ne nag li wolof di wax ne ku wol mburu tudd dëkk, nit boo ko darajaalee bés mu wàcc ay yitteem yépp, te ku ne xam na ne waxtu dafa seer, lu la nit compal rek mooy ne amoo loo ko faye. Kon kàddu yi moom day wax ci kàddoom ndax doyloo na ko ci gépp fànn. Kon dañuy jox suñ bàyyi Cheikh mu dolli ay kàddu ci li suñu bàyyi Jeng waxoon. Su noppee jox suñ góor gi Jeng mu tàmbali sëñ Asan ay kàddoom te matale ko lépp. Ginnaaw ba ñu door a wéyal li des ci guddi gi, ànd ceeg sëñ Cheikh Mbacke ak sëñ Xaadim Kebe, incha rabbi.
Waaw, Pape Faye Ndiaye mii.
Wuyul wuyul wuyul.
Tey ko yaru.
Wuyul ak micro bi.
Di ko bëgg dëkk bi, di ko mën a def lu baax. Te bi ma nee Mbaar Ndiaye damaa war ne Pape Faye Ndiaye ñoo ngi dara Assane, te su Assane dikkutoon te bàyyi leen fi day mel ni Assane a ngi fi. Kon sëñ Pape Faye Ndiaye ñu ngi lay ñaanal, yaa xam ni nga ko bëggee, foo bëggee yegg Yàlla nga fa yegg, yàq ko dara ci dëkk bi. Fu ñu ne Pape Faye Ndiaye ñu ak a yaru ak a baax, waaye nag sa baay Alaaji Assane Ndiaye dëkk bii bi mu tàmbalee développé ci moom la jaare. Lu fi ay am rek ci moom nga ko jëlee, lu fi may waaye man toll rek tolloo ko ne Alaaji Assane Ndiaye, te lépp mu def ko ci kër Sëñ Touba ak njaboot gi ak bokk yi. Kon Ndiaye Yàlla na Yàlla guddal fan. Jërëjëf Ndiaye.
Amiin. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu yëkkati kàddu yu gàtt rek, muy kàddu yu sant ak ñaan.
Di ñaan ci barkeb Serigne Cheikh Awa Balla min amul lu dul moom. Tant bii Yàlla na ko sama borom doolee barkeel ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, di sant bu baax a baax it nag, ndax dañoo am sunu kilifa boo xam ne ba sunu waajur yi nekk ci ànd ak sëñ Cheikh Awa Balla, way juróom moo yore woon kàddu kër gi di yëkkati, mooy kàddu muy Alaaji Modou Gueye Dieng, di way juru jëmm ji toog Alaaji Ibra Ndiaye Dieng. Waaye da koy mat lool. Lii ngeen def nii da ngeen a juumut, ndax kii ngeen tànn mu leen di waxtaan dina woon kan mooy sëñ Touba ci mbokkam mii di sëñ Ateex, muy sëñ Alaaji Cheikh Ka Mbàkke. Tur bi dafa ñëw, dëkkandoo bi ñëw, ndax Alaaji Cheikh sunu way jur moom lañ ko tuddee. Sëñ Cheikh Tedd mooy baayam, soxna Ami Gueye mooy way juram. Soxna Ami Gueye moom mu ko di way juram, mooy way jur sëñ Abdou Hakim moom sëñ Moussa Bassirou, mooy rek sëñ Abdou Hakim. Loolu dafay mat ñu xam ni kilifa moo teew. Kon kilifa bu teewee di dimbali ay taalibe ca la nga xam ne mooy seen itte, muy Cheikhul Khadim ak jëfam, da koy mat tong yépp di ko déglu ñoom tamit te di ko teewlu. Ku teewlu incha allah di nga yóbbaale loo xam dina mat sëkk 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 ab yóbbal incha allah. Li ciy dolleeku mooy daanaka duñ ci dolli lenn. Alaaji Ibra, kàddu yi mat na sëkk. Yàlla na Yàlla yàggal suñu kanam ci barke Sëñ Tuubaa. Di dollee ñaanal sëñ Maam Thierno. Kàddu gi ñu ciy dolli mooy ba mu sampee kër gi dafa wax ni fi quartier bi tudde naa ko Taysiir Asir. Taysiir Asir laa ko tuddee. Képp koo xam ne waaye nga ko tur woowu, sama borom dina yombal sa lépp lu jafe. Xanaa loolu kon jar na kenn bañate ni tribunal, kenn bañate ni angal ngoy ñu naan Taysiir Asir yomb na lool de. Soo mënta asir nga ne Taysiir yem ca. Koo xam ni sëñ Maam Thierno nga xam lu mu wax Yàlla nangu loolee, mu ne képp ku wooyee koñ bii Taysiir Asir wala nga ne Taysiir, sama borom dina yombal sa mépp mbir mu jafe. Te kenn ku nekk mbir mu jafe mu ne dangaa bëgg sa mbir yomb. Kon ngir Yàlla, lillaahi wa li rasuulihi, yéen ñi dëkk ci koñ bi, man de su ma fi dëkkal wala sëñ Maam Thierno ñëw ba lew na gee muy tudde naa ko Taysiir, su ma ko mënta waxee dinaa ko bind sama tengal yi di ko xool fu ma toll di ko jéem a wax ba mokkal ko. Kon loolu rek moom lañ leen di dimbale, di ko dimbale suñu bopp. Li ci def mooy sunu mbokk mi nga xam day suñu doomu baay, ànd ak ki nga xam ne da ko wóolu, muy wóolareem di xaritam di mbokkam démbam. Kàddoom moom la ñuy jibal suñ paree nag daal di jox Alaaj Cheikh Mbacke moo yee liggéey bi. Xaadim Kebe egsi na, kon bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Cheikh, góor gi sama doom jooju ngay bëgg a jox kàddu am na sunu ngërëm, am na ngërëmal baayam, te baayam ay sunu kilifa nun ñëpp. Ku sant Jeng tey ci famille bi, ma faal Jeng baay bay sa kilifa, te ba mu yem ngërëmal baayam magam a ngi ba tey muy taaw baayam, te yàqul dara, te ne ci dëkk bi. Ku nekk ci dëkk bi xam nga ne surtout ginnaaw raay, xam nga ne góor gi Jeng nii mu ngi liggéey, mu ngi del di ko Yàlla sant, mu ngi jàpp li mu war a jàpp. Kon suñu doom jooju moom it Yàlla na ko Yàlla jàppale ba fu mu bëgg a yegg mu yegg. Jërëjëf Jeng.
Jërëjëf. Auzu billahi mina seytaani rajim. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Cheikh Awa Balla, jërëjëf. Ginnaaw ba nu sant Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñu ngi sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaxa Basir mu yàgg fi lool ci wér, di ñaan maam Thierno Birahim moom Cheikh Awa Balla mu yàgg fi lool ci wér. Serigne Atex, jërëjëf Mbàkke, yaa ngi feggoo ak Serigne Cheikh muy sa rakk. Jërëjëf Mbàkke. Di nuyu nag ñi ma fekk ci tànt bi, di sama waajur Alaaji Ibra Njaay Jeng, di nuyu Alaaji Jawrin Magay, di nuyu sama doom Serigne Babacar Mbaye, di nuyu Serigne Mor bu baax a baax. Li tax nag ñu toog ñëw ci bis bi jël fi kàddu, kookoy kan? Muy Assane Diouf mi toog. Assane, jigéen ñi koñ bi jël guddi gu toll nii, guddi gu màgge nii, Sëriñ Atiix toog moom Cheikh Awa Balla, moom Maam Thierno, moom Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul, ñu jël guddi gi ne dañ koy parrainé Assane Diouf mii, moom Alaaji Bada Diouf ak soxna Aysatu Ngom. Assane ànd ak xaritam, doomi ndeyam, Muy Babacar Ndiaye miy toog, ñu gën koo xam ci Mbaar Ndiaye, moom Alaaji Ibra Ndiaye moom. Ak kan mu ànd ak Pape Faye Ndiaye, xaritam di doomi ndeyam, moom Alaaji Alsaan Ndiaye, ku nekk xam na waajuram ci Bambey. Ànd ko ak kan? Ay soxnaam. Ak kan? Ak i gorom. Minatu Faala nga ne toog, Maam Jaara soxnaas Mbaara nga ne toog. Kon Adama Ngom, jërëjëf. Yàlla nga yàgg a jiite jigéeni koñ bi, ni ko Cheikh Awa Balla waxee léegi. Maam Thierno, lu mu tànn moo gën lu mu tànnul, te lu mu tudd moo gën lu mu tuddul. Kon su jëlee seen koñ bii tudde ko Taysirul Xasir, ah, am ngeen lu rëy. Jërëjëf Balla Issa. Assane di leen sant, Adama di sant koñ bi yëpp, ndax Assane fi la juddoo, fi la yaroo, fi la màggee, ba jóge fi dem Mbuur. Ngeen xool ne Assane kat jóge na fi, waaye Assane a ngi fi. Ngeen jël guddi gi dara jaare ko Assane. Ànd ci ak Serigne Ateh Mbacke mii toog, moom Maam Thierno Birahim, moom Cheikh Awa Balla. Assane am mbégte lool, Adama. Kon lii ñu commencé, yàlla nañ ko def ay déwéni déwén déwén ci barke Cheikh Mountakha, ci barke Cheikh Ateh Mbacke mii toog. Serigne Ateh, man de li ma leer mooy soo ñaanee lii dina am, ndax Alaaji Maam Cerno gërëm na la te liggéeyal nga Serigne Touba Xaadimu Rasuul sa maam. Kon ñoo ñaanee ci bis bii tey jii, guddi gii, ak mu jot leen ko def te kon dina raw di. Kon ñaanal Mbàkke. Assane nag am mbégte lool ci fii mu dëkk, ci buntu kër baajuram, ñu tànt fi tànt bi ci buntu kër maam Cerno di waajuru Sëñ Atix mi toog, ñu tudd dara jaare ko bis bi. Kon Assane nee na nag bi ma santee jigéeni koñ bi ak waa koñ bi, bàyyiwuma góor, bàyyiwuma jigéen, bàyyiwuma mag, bàyyiwuma ndaw. Nee na nag ma sant sama sang bi, sama xarit di Sëriñ Atix Mbàkke, ndax lépp mooma baale si. Ndax Sëriñ Atix nee na dina ma yërlu, dina ma dégg, te it téyel na ma boppam. Kon Sëriñ Atix, yàlla na fi yàgg. Bi mu jógee ci loolu sant sëriñ bi, mu ngi sant xaritam yi nag, ñaar ñiy toog tey kii di Babacar Ndiaye, moom raatu, moom Alaaji Ibra Ndiaye, moom Yoro Binta, moom maaram dawas, moom Yoro mu mag ma nga xam ne nii moom la maamam joxe woon mu jàngi alxuraan ca sa Ali Amar Fall ca Pire, mu ñëw dellu sa mbëri Birima joxuy maamam. Kii Birima joxu maamam 33 lam Saalum jóge fa ñëw Mbuubaan ci doon farate ci Lambaay, ñu koy wax fara Lambaay. Mu ñëw ne silmaxa naa ci lépp lu bon, lu ma mujj a jur moo gën lu ma jëkk a jur. Ñu jox ko soxna Maguette Ndiaye ca Bangooy, mu taawloo fa Sëriñ Yoro ak Sëriñ Ale di maami mbaar mii toog tey jii. Kon bis bii Assane bis bu mu fonk la, bis bii Assane bis bu mu jox cër la, bis bii Assane bis bu ko gënal bisam ci bis yi amul. Jërëjëf Adam. Assane mbaar bis bii gënal ko bisam, Biñ ko jàppee ba léegi semaine ngi nii, lekkul, naanul, yëngalul, fanaanul. Ndax kan? Ndax jëmm ji toog di xaritam, di doomi ndeyam, di Assane. Assane jóge Mbuur ñëw yendu kër baayam, ànd ak xaritam ak dëkkandoom ñëpp. Jant so mu ne nag damay dem kër Babacar Ndiaye mii, fa laay waaje nag doog a ñëw ci baas bi, muy xaritam di doomi ndeyam. Kon jërëjëf Assane. Pape Faye Ndiaye mii toog di sa xarit, di sa wóllëre, di sa doomu ndey, nga ànd ak moom, mu gën laa bëgg bis bi, gën laa fonk bis bi, gën laa jàpp bis bi. Kon Assane jërëjëf. Kon buñ toppee wax ji day guddal, waaye nag dañ doon def rek présentation bi rek. Assane nag ne yéen waa koñ bi, mu juddoo, yaroo fi, màgge fi, lu mu xam fi la ko xamee, lu man fi la ko mane. Nee na mu mënatu leen a fay, waaye nag mu ngi leen di bàyyee ak ki mën a fay, mu kalaame ko moom, muy Sëriñ Ateex mii di sëtu Sëriñ Tuubaa. Te nag am ngeen sens su rëy. Li tax ngeen am sens mooy lan? Da ngeen a toog, sëtu Sëriñ Tuubaa ñëw fekk si leen dëkk ak yéen. Kon am ngeen sens bu rëy. Assane, Adama, kaay ma jox la lettre Assane bi, ndax nit ku nekk loo wàññi ci dara njaam xam na ko, waaye loo ci yokk Sëriñ Cheikh xam na ko. Adama, yàlla nga yàgg jigéen jiite jigéen ñi, ndax Alaaji Ibra Njaay sab goro gërëm na la, aji Jàbba Fall sab goro gërëm na la, aji Ndey Ngom gërëm na la, aji Jàbba Fall, aji Jàbba ak Ramajaan gërëm na la. Sa borom kër yi toog itam nga xam ne say rakk jëkkër la, gërëm nañ la ba ci Babacar. Assane mu yaru mii toog, mu gore mii toog, nga xam ne fi la juddoo, fi la màggee, ca kenn mësu ko wax accam, moo ñëw ci guddi gi ngeen ko tuddee, guddik Serigne Touba gi, guddik Xaadim Rasul, guddik xasaay Serigne Touba yi. Mu ñëw ak délégation, yëkkati leesar bi 200 000 la Assane moo ko barkeloo ci bis bi, di 40,000 CFA.
Bismillah, def na lu baax de.
Lettre bii ma yor, Assane ne ma Ahmed Faye pharmacie bu Bambey, sëriñ bi moo ko ci barkeloo ci bis bi. Xale bu baax ci am yàlla. Lettre bii ma yor ci ko joxe kookoy kan? Kookoy Massayer Ndiaye moom Alaaji Ibra Ndiaye mi sëriñ Baara moom sëriñ Fallu moom sëriñ Xaadim Rasul daan gane si fii. Nee na sëñ bi Massayer yóbbante na may kàddu ci yow. Nee na mu ngi ñaan nga yàgg fi ca wér lool, ba li nga yéene liggéeyal sa waajur yi yàlla bu ci dara boy. Massayer nee na gis na sa taxawaay ci koñ bi, gis na sa yëg-yëg ci koñ bi. Kon ne nun waa koñ bi dan laa war a ñaanal nga yàgg fi lool te wér, te dina am balay sa. Massayer moo joxe lettre bi. Kon Ablaye, damay delloo kàddu gi rek ndax dafa guddi, waaye kon ñu mën a wax lu bari ci Assane, ndax Assane bëggul lu Bambey, xamul ful Bambey. Kon Adama jërëjëf bi ngeen defee lu rafet lii.
Jël xele bii tudde ko bis bi di bisub kan muy bisub Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Kon jërëjëf Adama. Kon kàddu gi dañ koy dagg foofu rek, sëriñ bi di jéggalu, di sàkku ñaan ci yow nga dolli noo ñaanal ba li nu bëgg a yéenee liggéeyal nun tam askanu Serigne Touba Xaadimu Rasuul ci wax sa borom matale lu lépp ba ci jum ci dara. Alaaji Ibra, jërëjëf Dieng. Tey jii yaa fi sama baay, yaa fi sama lépp, yaa ak sama mbokk mu baax mi di Cheikh Awa Balla Diagne. Jërëjëf, bu ñàkk ñaan ku bëgg sama waajuru góor, Yàlla na sama borom guddal seen fan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ba di siyaara tam Serigne Moudou Diagne, xel day fattu, di sama mag, di sama xarit, ñu ñëw fekk ci koñ bii. Kon nag Modou, yow it yàlla na fi yàgg ci wér ci barke Serigne Touba Xaadim Rasul. Jërëjëf.
Soxna Maam Jaara mi nga xam ne mooy soxnaa Serigne Ateex, nii Serigne Ateex mel ci góor ñi noonu la mel ci jigéen ñi. Soxna Maam Jaara moo Sëñ Ateex, Sëñ Ateex sëñ Maam Thierno Cheikh Awa Balla Thierno. Soxna Maam Jaara sëñ Moudou Mbacke, sëñ Mbacke Daba Sarr, Cheikh Abdourahmane borom Daaru. Soxna Maam Jaara moom sëñ Ateex noonu lañ demee. Damaa wax ne sëñ Ateex, sëñ Maam Thierno, Cheikh Awa Balla borom Daaru. Soxna Maam Jaara, soxna sëñ Mbacke Daba Sarr, sëñ Abdourahmane borom Daaru. Muy rakkam ba noppi ñu jox ko ko ci yaakaar. Soxna Maam Jaara ñëw tëkk ndigam nii mu sëñ Ateex di doxee góor ñi mu nuy doxee jigéen ñi, di ree rek, di ñaq rek, bëgg sëñ Ateex rek, bëgg ngërëmam rek. Yàlla yàlla yàggal ànd bi te barke. Kon soxna Maam Jaara bu ñu nee sëñ Ateex rek dañoo war ne wax ne sëñ soxna Maam Jaara. Kon bi ma waxee sëñ Ateex loolu, lii laa waxaat ci soxna Maam Jaara mi rakkam ba noppi di ko liggéeyal ci ndigal sëñ Maam Thierno, sëñ Mbàkke Daba Sarr. Yàlla yàlla yàggal ànd bi. Assane jërëjëf, Assane jërëjëf, Assane jërëjëf. Fii la fii nga lépp. Waaye kat bu tuddee guddi gu toll lii nga def sa participation, taal say oto, jóge Mbuur ñëw ànd ak say bopp, yëkkati lettre 200 000 ak yeneen ak yeneen ya mel ni man ku ne nga ne ko ah dina su doo weesu loolu. Kon Assane jërëjëf, jërëjëf Diouf, yaa ngi fekkoon Mbaar, yaa ngi fekkoon Papa Ndiaye ak say soxna. Kon guddi gi tubaarikàlla ala daw may na. Yàlla yàlla faj aajo yi ñëpp ci barkeb sëñ Ateex, barkeb Seex Maam Cerno, barkeb Seex Awa Balla, barkeb Borom Daaru, barkeb Sëñ Tuuba. Bisimilah.
Jërëjëf Baye Ibra, waaye jërëjëf góor gi jeg, waaye jërëjëf ki nga xam ne moom la ñuy tiitaroo ci suñu koñ bii, ndax dañ koo soxla woon, mënuñu ko am, xamuñu fu ñu koy lijjantee. Sëñ Tuubaa andil ñu ko. Jërëjëf sëñ Atex, yàlla la yàlla yàggal suñu kanam. Assane Diouf, jigéen ñi ñoo lay gërëm di la sant, ndax ñun waxkat yi kat la ne soo yaroo yaatu di yeete, yërëm julit, yërëm ndaw, am kóllëre, yooyu jikko boo ko yoree foo dem nekk fa. Waaye boo yërul, yaatu woo, doo yeete, doo yërëm julit, yërëmoo ndaw, amoo kóllëre, foo romb nit ñi dañ naan la ay jàmm. Waaye sa jikko la ñu bëgg ak sa yar, nga yore jikkoy pusoo te yore jikkoy lañ sa juddu ci suñ kanam, doon suñu rakk, ñu xam la ci lu wér, nga yaru dal. Jigéen ñi nee nañ li tax ñu tudde la guddi gii ci say façon jikko moo tax ñu tudde la jikko. Li tax ñu tudde la jikko ji mooy say façon qualité moo tax ñu tudde la guddi gi. Li tax ñu tuddee la guddi gi mooy sa yar ak say teggin ak sa dal. Assane, man na maa seede ne fii ci suñu koor bi tabax nga fi kër ba mu egg te bëggoo ko tudd saw tur. Barke borom Tuuba, tabax nga kër ba mu egg, nga jox borom caabi, yabal ay nit, bëggu ku la tudd. Waaye dara mënta nëbbu ci koñ bi. Te la nga doon def yàlla rek moo taxoon def nga di ko def, waaye bu dul toon yàlla doo ko def. Da nga koy def di wane sa bopp, waaye da ngaa ne bu di ko def. Kon yàlla yàlla yokk sa wërsëg. Lii ñu la tuddee yàlla doon say njiglaay ak sa njaboot ak say soxna. Kon ñu ngi lay gërëm, jigéen ñi nee na ñu ngi lay gërëm bu baax, kontaan ci yow, ndax li tax ñu kontaan ci yow mooy da ngaa yàgg ci koor bi te zéro faute.
Kon nee nañu bég nañ ci yow bu baax, ñi ngi lay ñaanal fan wu gudd ak wér, te lii nee na du dakk mukk. Waaye di ñaanal Yàlla it sëñ Atex bi nga xamante moo tax tey lii am. Xoolal baas bi li mu rafete Assane, ñu ne kan la, ñu ne xanaa sëñ Atex, ñu ne kan la, ñu ne xanaa Assane doomi Baye Bada Diouf. Kon Yàlla na Yàlla yàggal suñu kanam. Kontaan nañu trop. Jigéen ñi it bég nañ ci yow. Adama Ngom mi nga xamante ni moo jiite jigéen ñi nee na mi ngi lay gërëm, di la sant, di la ñaanal Yàlla sow fan yokku. Kon jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Bamba, jërëjëf Maam Cheikh Ibrahima Fall. Kontaan nañ ndax guddi gi dafa xat, loolu moo tax. Jërëjëf Mor. Ah, jigéen ñi, Adama Ngom nee na mi ngi leen di gërëm bu baax, ndax yëf yi ba mu commencé ba léegi toqiwu leen, tayyiwu leen, yéen a ngi ci ginnaawam rek di ko déglu. Lépp lu mu leen wax ne lii dama bëgg ngeen def ko rek, yéen a ngi ci ginnaaw. Xaaru leen kenn, di góorgóorlu guddi, di góorgóorlu bëccëg, suba ngoon, guddeeg bëccëg, suba ngoon, yéen a ngi ci. Kon nag loolu ngeen nekk, Adama Ngom nee na ma bu leen ko tay, bu leen ko toqi, ndax sëñ Touba dong la ñuy liggéeyal, te tiitaru wu leen ci, wane wu leen ci, mais ak njàmbaar ngeen. Kon Yàlla Yàlla yokk seen i fan. Li ngeen man tey, bu déwénee Yàlla ngeen man lu ko ëpp ci barke Alxuraan al karim. Waaw, di gërëm it Abdoulo ak grand Kamou Diagne Male ak Jib grand Ibou Faye, ñi ngi leen di nuyu, muy ay xarit yoo xamante dañoo yàgg ak Mor. Sëñ Ateex, barke Sëriñ Bamba, di nga fi yàgg, billaahi di nga fi yàgg, ndax dañ ñoo defal loo xamante dañ ko amutoon te fu nañu di ko wari. Sëriñ Touba andi la, dalal la fii, ngay ñëw di ñu dimbali, di nga fi yàgg de, incha Allahu. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Ok, jërëjëf sëñ Diagne, ñu ngi sant mbooleem koo xam ne jël na fi kàddu rek. Mu mel ni waxtu wi moo xaw a sori lool, ba tax na baamu yi duñ ko mën, waaye xëy na li mat na wax yëpp, li ci ëpp wax nañ ko. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di wax ne nag guddi gi day door a tàmbali, ndax dañoo bëgg a dugg ci waxtaan wi nga xam ne moom la sëñ Alhaji Seex Mbàkke war a taxawe. Ñuy ñaan képp koo xam ne yaa ngi fi rek nga mën a toog teewlu waxtaan wi bu baax a baax a baax, te xam ne mboolem liñ doon wax lii yëpp lu am solo la, ak bokk la, lu rafet la, lu baax la, waaye moom li gën te ñuy jariñ la ñuy wax. Liñ doon wax nii lu am solo la, lu baax la. Sant nañ sëñ Asan, defal nañ ko loo xam ne soxna yi defal nañ ko loo xam ne lu rëy la, waaye moom it fay na leen lu rëy, ndax tuddee nañ ko bés mu ñëw ak délégation bu riche bi nga xam ne ànd ci ak ay xaritam ak ay mbokkam. Te dañuy wax ne nit buñ nee baax na, dañ naan ñu ko wax, bu dee ay mbokkam wér na, bu dee waa àll baa ko wax mënees na cee teey. Kon sëñ Asan, ñu ngi lay ñaanal bu baax, yow ak Mbaar ak sëñ Papa yi Njaay ak mboolem ñi ngi ko àndal bis bi ak soxna yu baax yi nga àndal yépp. Kon xam naa day mel ni mën nañoo tàmbali waxtaan wi ànd ci sëñ Alxaaji Seex Mbàkke. Comme ni ma ko waxee sànq rek, moom li gën ci ñun la ñuy wax, ndax ku lay wax liggéey sëriñ bi ak la la cay jariñ moo lay wax li gën ci yow. Kon ginnaaw bañ jógee ci waxtaanu tedd wi, dañuy jublu ci loolu rek incha rabbi.
Yaa ngi jox kàddu ku yaru, ku am xam-xam, ku bëgg bokkam. Yàlla Yàlla lafal ko cat. Allah Seex mu sëñ Seex Tedd, waaye bàyyam nag sëñ Seex Tedd rek la tudd. Li Sénégal li yaatu yaatoog Afrique ak sëñ Touba ni muy bari le bari, bu ñu nee sëñ Seex Mbàkke Tedd, bind leetar bi wàcc ko ci abi yooyu mu rot ci Sénégal, fu mu fi rot ñoon ni ko Bambey. Jërëjëf Mbàkke, te tedd ñëpp ko bëgg.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci barab bu tedd bii ci quartier Taysirul Asir, ci guddi gu tedd gi di guddi sant Serigne Touba, di guddi goo xam ne waa daayira Taysirul Asir, góor ñi ak jigéen ñi, ñoo ànd ak sëñ Seex sëñ Ateex Mbàkke, di seen sëriñ, di seen kilifa, di seen jëwriñ, ngir fas yéene sant borom Touba. Te mu doon loo xam ne moom sëriñ bi ci jëmmam wax na ne suñu boroom daf may sant ànd ak malaaka yi di ñuy wëy di ma sant. Kon sant sëriñ bi lu war la, farata la ci ab murit mu sant ko. Ñu am yéene waxtaane dunduk sëriñ bi ak li ci taalibe bi mën a jariñoo ci taalibe.
Ndax kat sëriñ bi ginnaaw ba ñu xamee ne dañoo diggoon ne dafa wax ne amarani rabbi bi an usarrixa inni malazun wa mahzun wa man arada al xayra fii kiltiyey daarin fal yalus bii. Dafa wax ne suñ boroom moo ma digal ne ma yuuxul wala wooteel ca kaw ne man maay rawukaay bi, man maay làqukaay bi, képp koo xam ne bëgg nga mucc àddina ak àllaaxira ñëwal làqutu ci man. Sëriñ bi kon xam nañ ne mooy làqukaay bi àddina ak àllaaxira. Damay wax ne mbindeef yëpp ci fenn lañu daje muy mucc, ñëpp a ko bëgg. Mala yi dañoo bëgg a mucc, nit ñi dañoo bëgg a mucc, rab yi ñëpp bëgg a mucc. Kon sëriñ bi mooy muccukaay bi, mooy rawukaay, mooy làquwaay. Sëriñ boobu nag nga xam ne mooy suñu yaakaar àddina ak àllaaxira, da nga xam ne ëllëg lu fa Sëriñ Tuubaa amul doy na, moom la sëñ Cheikh Alxaaji Mbàkke mi fas yéene waxtaane. Di koo xam ne bu doon toon li mu bokk ci sëriñ bi di koy boppam dong def na ko sang. Man nag damay faral di wax ne kenn logaluma dara ba tax ma lay waxal lenn lu néew ci man. Lépp lu may wax ci nit day doon lu ma i'tibaar digg sama diggante ak moom ba xam ko door ko wax, ndax Alxuraan dane wa ma shahidna illa bima alimna. Kon duma te sëñ Saalif da doon wax ne ñii sukk ci yéen banque seeni oom li banki oom bankutam xel. Kon bu ñu waxee lool ci moom lu ñu xam la. Di sëtub sëriñ bi fas yéene ñu waxtaan la ci sëriñ bi. Kon ñuy ñaan ñépp nañ ko teewlu, déglu ko, mu wax ñu li muy jariñ insha rabbi. Dañuy ñaan suñ borom mu defal ñu sam'an wa ta'an. Kon sëñ Alhaji Seex, jërëjëf.
بدأت ببسم الله أمري محمدلا، وبدء ببسم الله يحمد موئلا، حمدا لبارئ الأنام، ثم الصلاة والسلام ما ناح في دوح الحمام على الرسول العربي وآله وصحبه ومن تلا من حزبه سبيله في حبه على ممر الحقب. ثبت سعادتي وزدني نسكا، وزد تلازم الكتاب مسكا، فجأتني بما أزال الضنك، فبي فصلي أعليا والعنكا. يا خير غافر ذنوبا مكة، وخير قادر أسيرا فكا، افك رقاب المسلمين فكا، وكف عنهم ما يجر شكا. لينت لي سحرا هنا فاندكا، يا خير من تلا عداك بكا. ربيتني بمنزل قد صكا، باب العيوب كلها فانفكا. ضيفك راض عنك يا من زكى نفسا له والكبل عنهم فكا. واجعل كلامي راشدا ومرشدا، وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. وبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثبت لساني نوّر جناني صفي أماني وزد برائي. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi sant sunu borom subhaanahu wa taala, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal alcheikh Muhammadin al Muntaqa alxalifatu al aam li taifati al muridiya alfani fi xubbillahi wa rasul wa rasuli rasulihi, aani alcheikh Ahmad Bamba xafidahu llahu wa raahu. Wa baad, bokki jullit yi fi teew, bokki taalibe yi, noo ngi sant suñu borom bu baax subhaanahu wa taala, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne suñu borom moo nu digal ñuy julli ci moom. Wax ci alquran ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Suñu borom wax ñu ci alquran ne man suñu borom, man seen borom ak samay malaayika dañuy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Kon yéen ñi nga xam ne dëggal ngeen ni ay jullit ngeen tamit dëgg ci yéen, digal naa leen deneen julli ci moom. Sëñ bi ne amartana bi an nusalliya ala sayyidina manil bariyata ala Muhammadin wa an nusallima ala ya baqiyan abqayta sarmadan ula fa sarmadan salli wa sallim ya karim anni alayhi waltaqud bima arum. Salli alayhi fi jamii al Ali maa salaamin wastajib suali. Salli alayhi fi jamii sahbi maa salaamin waltuwadih lahbi. Waxfir li kulli muminin wa mumina magfiratan li kulli xayrin mudmina. Waxfir li kulli muslimin wa muslima magfiratan taasimuhu min zalama. Waxfir li kulli muxsinin wa muxsina magfiratan lahum taqulu lxasana. Kon nag képp koo xam ne ab jullit nga, war ngay fonk bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Cheikh Ahmad Bamba war maa loonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne du tudd mukk aw turam ci làmmiñam mbaa mu bind ko ci ay xasidaam, te du balaa jàll daa julli sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi ziyaare bu baax Sëriñ Ateex Mbàkke, moom mi nga xam ne mooy kilifa jataay bi, di am mbégte mu rëy ci bokk ak moom jataay. Bala noo nuyu waa koñ bi ak ñi waral bis bi, ñu seede bu seede soo xam ne ni ko Sëñ Balla waxee léegi, dañ koy tënku rek ci alquran. Moom dafa wax ci alquran ne wa ma shahidna illa bima alimna. Loola li ci jullit bi war a jàngee te mooy nit ki lépp loo xam ne yaa ngi koy wax ci saw làmmiñ, war ngaa fexe ba mu nekk dëgg, war a fexe bu mu nekk loo xam ne boo ko waatoon kafaara du la ci war. Bu waxee waat nag waxuñu sax barkeb Serigne Touba wala barkeb Serigne Fallou, ndax loolu diine jàppewu ko waat.
Dama xaw a tawat moo tax nañ nelaw. Maria
Waaye waat ji mu jàpp ji diine jàppe waat te kafaara di ca war mooy giñ ci Yàlla, mooy nga ni billaahi wallaahi wa taalaahi. Loola lu ama am solo la. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a waral bis bi te woote ko, maa ngi leen seereel ni jëmm ji sama kanam di Sëriñ Ateex ab jullit la bu wér a wér. Maa ngi leen di seereel ni ab taalibe la. Maa ngi leen di seereel ni ku sàmm ndono Sëriñ Tuubaa, ndax ab sëriñ suñu borom a koy tànn njiit, maanaam dafa bind jëmm yoo xam ne ci dogalam dafa def ñu nekk jëmm yu war a topp, waaye sàkkat ay jëmm yoo xam ne ci dogalam daf leen def ñu nekk jëmm yu war a topp. Ala kulli xaal njiit mënut a ñàkk. Waaw, moo tax philosophie di wax ni quand 1000 personnes prennent la route, il en faut une pour prendre la tête. Loolu mi ngi lay wan rek, mi lay indexé ni kon njiit mënut a ñàkk ci lu mën a doon, waaye njiit lu mat njiit nag ñu wax.
Jox naa ñi.
Kon bu fekkente ni suñu borom baaxee na leen jëmm ji ngeen war ko dalal koñ bi, kon nag mat ngeen ko dalal.
Waa Jaay après maa ëppaat gaa
Te itam neex naa mën a dalal ndax xam ne war ma
Mbaa awa wax nga dëgg de.
ndax jikko ju ñaaw moom yaakaar naa bonte ci ñëpp, waaye ci ab sëriñ la yées.
Jëla yow. Suukar see tax. Suukar see tax du ko lekk baax na baax.
Ndax yaakaar naa bu fekkoon ne jikkoom rafetul tey jii jataay bi duñ ko taxaw, waaye toogaayu bii du rafet.
Waaw, baax na kon.
Waaye liñ ko tuddee ci koñ bi itam xam nañ ko bu baax, ndax néewaa na lu yëngatu ci dëkk bi, rawatina ci ginnaaw raay bii, mu dégg ko am ko itteel, te boo demee doo fa fekk si Ateex wala ñun lay ñëwoon na lu muy ñàkk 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 jot.
Awa joo ñëw. Awa ñëwal.
Te ku ne xam na ne moom jógul te ay yitteem bari na bu baax. Waaye sàmm ndono loolu nga xam ne war naa taxaw yéen ñi seen yéen ñi itam ngir mu mat leen seere ci kanam borom Cheikh Ahmadou Bamba, loolu dana tax loolu lay leen la ma mën a seere ci moom mooy ginnaaw bu bokkee fa mu war a bokk ba noppi, nit ku am diine. Xam naa ko Seydina Ali dafa wax ni makaarimul axlaaq te mooy jikko ju rafet fukki melo la loo xam ne ku mu nekk ci yow rek mënees na la ko waxal, ku mu nekkul ci yow nag dañ xam ne amoo jikko ju rafet. Seydina Ali ne innal makaarima axlaaqun mutahharatun tajri awwal.
Mooy après nga man.